Réew yi. Dañuy dem fële ca Israël, wala boog dañuy wax ci Israël mi nga xam ne Afrique du Sud da ko yóbbu ci kanamu Cour de justice internationale.
Waaw, muy mbir mu doy waar. Audience yi nag tey ak ëllëg lay doon. Afrique du Sud nag nekk réew boo xam ne dafa def lu doy waar, comme ni ñu koy waxee, jël Israël yóbbu ko fële ca tribunal de la Haye ngir rek ñu topp réew moomu ci génocide, crime de guerre, ci faat yi nga xam ne ña nga koy faat ay doomu Gaza. Kon loolu tey jii lay tàmbali fële ca Guinée Nouvelle Papouasie. Foofu nag ay manifestations yu doy waar, ay émeute moom moo fa am ba faat fa daanaka lu toll ci 15 nit. Li ko andi nag mooy ay fonctionnaires yoo xamee ni dañuy protester ndaxte dañoo wàññi seeni payoor. Ñu jeexale ko fële ca Ukraine. Ñoom tamit am na benn loi buy dem tey jii ci Assemblée nationale, ñi nga xamee ni mooy gune yi ñuy jël yóbbu leen ci armée bi. 27 ans la woon, dañu bëgg ko yóbbu 25 ans nag. Loolu nag li ko waral mooy dañoo sonn lool, seeni soldats yu bari dañu leen a faat ba ñu bëggaat yeneen i bras, loxo yu leen jàppale ngir ñu wéy di jaamarloo ak Russie. Soxna Naata.
Jërëjëf sëñ Cheikh ci xibaaru biti réew yi. Alors léegi léegi dañuy ñëw jàll ci xibaaru météo yi.